Njariñam ci saahir, di gis itam ay njariñam ci batin. Waaye dafa doy sëkk ci jàmbaar ju tol noonu, tagg wañ koy tagg ak lu mu rëy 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 rëy, lu yaatu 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 yaatu, doy na sëkk, doy na sëkk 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 ñu ne doomi Sëñ Tuubaa la. Waaw, kuñ ne doomi Sëñ, ku ñu tudd tudd Sëñ Tuubaa rek, ne ci Sëñ Tuubaa la jóge rek, doy na sëkk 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 ëpp cër. Ñoom bu doon lu ñuy sol, moom mu ñu sol la, ku ko ci xas sol rek, daanaka loolu doy na sëkk daraja. Daraja yi mënu ko féete kaw. Kon Cheikh Abdoul Ahad moom Cheikhul Khadim doy na sëkk. Booy xool sax ñoom, day am mbir muy feeñ ci ñoom. Fi ne ki xam ci seen cosaan mooy xam ne ñii, yaay xool ci ñoom ne doomi Sëñ Tuubaa lañ. Waaye ñoom ñëpp day mel ne jaay gi ñu jaayoon seen njureel jënd ko ak taalibe, boo koy xool ci seen jëmm yi da ciy feeñ, ndax Sëñ Tuubaa toll noonu. Moom mii nag mu def ci defin woo xam ne waxam ju sew jooju ma waxoon ne loolee Sëñ Tuubaa waxoon ne billaahi xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maha sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maha rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne moo noonee ko Sëñ Tuubaa defe woon, man Abdou Lahad defe naa ko noonu. Maanaam fab na ak dundam ak ak faatoom ak ak yëngutoom ak ak dalam lépp jox ko Sëñ Tuubaa, nee na ne ko Sëñ Tuubaa joxe rasulillahi. Kon kooku bu amee, ni nga ko waxee léegi, bu amee bis waree su tax xaar sax bis di ñëw ñu di ko fàttaliku. Waaye nag bis bi ñu koy fàttalikoo mooy bis bi mu gënee àdduna. Bis bi mu gënee àdduna ci lañ koy fàttalikoo, te booba ku ne xam na ne wàccaayee ci Sëñ Tuubaa defoon, ku ne xam na ko. Wax nañ ne lépp luñ daan def ci jamono jooju mu gënee àdduna, jamono jooju ku ca mas a gënee àdduna, lañ daan def ci bu gënee àdduna, moom bi mu gënee àdduna sëñ bi ne leen nañ yokk lañ daan def, nga xam ne dañoo yokk ñam yi. Wax nañ ne jamono jooja ceeb bariwutoon, waaye sëñ bi dane luñ fiy togg lépp na nekk ceeb, dana ànd ak ndawal, ndax gan gi ñëw a tax. Wax nañ ne it keroog bi mu feeñee, sëriñ bi wax na ci wax ju rëy, ndax wax nañ ne ñëw na ba tim ko ne xam naa ku ko mag waaye xawma ku ko gën. Nag ginnaaw Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam, loolu doy na sëkk wàccaay. Kon ña fekke woon Sëriñ Abdou Lahad jamono joojee, gis na ko sëñ ba defoon ak fi mu jaar, réalisation yi nga xam ne fekke nañ ko ginnaaw sëriñ bi, bi Sëriñ Abdou Lahad toogee, lu ca mën a ñëw rek leneen la ñu xaar, waaye bettu leen ñoom, ndax xamoon nañu Sëriñ Abdou Lahad nii rek la mën a mel. Te loolu lépp wàccaay yu Sëriñ Tuubaa la woon. Kon bu bisam dikkee ñu di ko waajal, jar na ñu jàngataat ay mbiram, jàngataat luñ ci mën a jariñoo. Ndax damay wax ne ñun génération bi nga xam ne ñoo jamono wantoon Sëriñ Abdou Lahad, mën naa cee tudd suñu baay, ñun ñii ak suñu baay, luñ am ci Sëriñ Tuubaa rek Sëriñ Abdou Lahad, luñ dégg Sëriñ Tuubaa ba mën koo wekk Sëriñ Abdou Lahad. Ndax si bu njëkk Sëriñ Tuubaa dañoo jàppoon ne ku ñuy siyaare rek la. Sëriñ Abdou Lahad bi mu dikkee la ñu jàngal ne Sëriñ Tuubaa ku ñuy jox sa bopp la, ku ñuy weg la, ku ñu topp la, ku ñuy gëm la, ku ñuy wóolu la, ku ñuy yaakaar la, ku ñuy ragal la. Loolu Sëriñ Abdou Lahad ku ne xam na ne wax na ko ci aw làmmiñam ñu dégg ko, waaye di ko jëf ci ay cëram ñu gis ko. Kon kooku bisam bu agsee, jàpp naa ne war nañu def sax fexe ba télé yi ak rajo yi, buñ ko déggoon dëgg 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 dëgg, danañ ko tànnal bis boo xam ne du bokk ak bis bii ñu koy waajalal, di jàngat ay mbiram, bu fekkee njariñul mbindeef yi rek moo leen tax a jóg. Ndax koo xam ne boo ne asalaamaaleykum, loo ca teg njariñul mbindeef yi képp la, boo ne waaleykum salaam itam, doo ca teg lenn lu dul jóg jëm ca la nga doon wax nit ñi, te buñ la xoolee gis la ca, buñ gëstoo gis la ca, te buñ la séenee ca kanam lañ lay séen te yaa doon digle. Kooku ku neex a topp la, ku neex a teg ci aw yoon, ku mu bëgg a teg ci aw yoon, boo ca bëggee tegee dañ ca
Mu doon nga wax say biir wax, koo xamante ni maanaam bu mësaan a wax, maanaam jëlale nañ ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci tarixa bi. Ndax dañuy faral di wax ne sëriñ bi sax moom wootewul tarixa, Sëriñ Tuubaa wootewul tarixa. Waaye Sëñ Abdou Lahad, comme niñ ko waxee ci suñuy njëlbeenu wax, maanaam waxam ñëpp la daan jariñ. Ndax nuyoom rek maanaam da nga ci daan yéege ne kii lii muy wax lu mu dund la, lu muy doxal la. Kon ku mel noonu dañuy faral di wax ne saa su nekk maanaam yell na ndax it démb rek ñi am kuñ koy waxtaanal. Ne ni Sëñ Abdou Lahad ni mu daan doxalee wàllu discours, kilifa yi jot na ñu royaat Sëñ Abdou Lahad.
Ndax day mel ni Sëñ Muntaxa bi mu ñëwee dafa yeesalaat doxinu Sëñ Abdou Lahad. Xam naa loolu di nga ci dikk bu baax a baax a baax, ba ci ay discours am ci ni nga xamante ni noonu lay soññee nit ñi ci li nga xamante ni mooy lislaam. Te Sëñ Abdou Lahad kenn ku ne dégg na soññeem yi nga xam ne daan na ko soññee ci ñi nga xamante ni mooy jullit yépp. Ndax daan faral di wax ne li nga xamante ni mooy jullit bi, sag jullit bala moo mat dëgg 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 dëgg, faw ponk juróom yi dafa war a mat ci yow te mu doon xaqun lu wér ci yow. Kon loolu day yell ci maanaam nit ñi di bàyyi xel jataay yu mel noonu bu baax a baax a baax.
Waaw, Sëñ Abdou Lahad, yooyu yi nga xam ne fi la jaar bi mu nekkee xilaafa, bi mu toogee toogaay Sëñ Tuubaa, dafa fekkoon mu nekk ca loola. Wàccaayam moo mel noonu. Ndax ginnaaw bu baatin bi yëpp ak jaarle, dañ koo jaarale fi ñu baaxoo jaarale waaju baax, muy mu jàng li mu war a jàng, xam li mu war a xam. Ba noppi it bi mu koy jàng, mu jàng ko njàngin wu yéeme woo xam ne doyoon na war. Ndax Sëñ Abdoulaye Jaxate mi nga xam ne mooy taawu Sëñ Amsatu Jaxate, moom la bokkaloon nekk ci daara ji. Sëñ Abdoulaye nettali na ci lu bare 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 bare, ba wax bu leen sëñ bi woowee njaareem ak loolu mu leen joxoon, ñam woowu mu leen joxoon, ak bi nga xamee ne mel na ne Sëñ Abdou Lahad biñ ko ci njëkku njàngam, mel na ne xel mi xawoon naa mu mel ba sëriñ bi wooluwaat ko ci seen yoon moom mu ñëw. Wax nañ ne sëriñ bi jël na kaala gi mu doon kaala woo dindi ko, nee nañ ko dogal mbubb mu sol ko moom sëñ bi. Waaw, loolu it lu yéeme woon la loo xam ne Sëñ Abdoulaye Jaxate it nettali na ne bi ñuy jàng gis na ne niñ baaxoo di tiime am njàng ni di jàng bu baax ak di soññeeku. Nee na moom, nee na buñ ko masaan defit moom day mel ne daal bu doon ci saayir nii day mel ne amu ci yitte, te bu tare jotee mooy njëkk tare ñëpp. Nee na ba bi ñu bind kaamil sax loxo bi gaawoon na gaaw goo xam ne, nee na bu ñuy bind nii, nee na buñ nekkee di bind ak a gaaw li ñu war a bind wala ñuy beqi wala dara, nee na da nga koy gis mu nekk ci leneen, waaye bu ñuy teg suñu elluwa rek mu daal di noppi. Ba bi muy jàng xam-xam itam, nee na bu ñuy jàng ki tëral nii buy wax, nee na day mel ne ku amul soxla li ñuy wax. Bañ am ci ñoo xam ne dañuy jàpp ne sax li buñ noppee liñ war a liñ doon firi du ko xam, waaye neen kanam tuuti buñ noppee dañ koy wëraat, kenn ku nekk loo xamutoon mu xamal la ko. Loolu def feeñ ci discours yi nga xam ne moom la doon def. Ndax xam nga buñ ci ak sax dañ ko leeral, waaye dafa nekkoon nit koo xam ne itam dafa teel a xam boppam, teel a am jom. Li ñuy wax joxe sa bopp ci Sëñ Tuubaa mu teel koo def. Ndax xam nga ne lim fi fekk sëñ bariwul, waaye daanaka moom Sëñ Mourou Moustapha la jëloon def ko muy léppam, féetewoo léppam ci foofu léppam jox ko Sëñ Mourou Moustapha. Ba ci li ñuy wax lu ñuy doon sax, moom dafa jël wàllam ak wàllu rakkam, jël ko dem jox ko Sëñ Mourou Moustapha, ne ko jox nañu ko addi Sëñ Tuubaa. Nga xam ne kon moom li mu waroon a liñ naan ndono la woon ci sëñ bi, moom ba mu ko da koo laaj bañ jox ko ko, mu dem jox ko Sëñ Mourou Moustapha addiya. Kon kooku ba muy joxe boppam ak di topp ci ginnaaw Sëñ Mourou Moustapha, booba du la tax mu mel nee jiitu woon na lii moo tax. Min yoo xam ne wax nañ ne bi muy am yaakaar naa 16 at wala 15 at yooyu lu ko tuuti, ci la tàggu Sëñ Mourou Moustapha ngir fas yéene ber daara boppam. Moom kooku ci la sanc daara. Sëñ Mourou Moustapha ñaanal ko ne ko nag boo dee dem te geesu woo te nga xaaju ci ne maanaam ku dem ma dem, ku dul ma dem, nee na boo doxee te dëppoo da nga geesu gis mbooloo mu bari topp sa ginnaaw. Demal te góorgóorlu te xam ne foo dem sa bàyyi dina la fekk. Mu daal dem sanc daaraam, nekk fa di sancaati daara, di sanc daara, di sanc daara, ba lim sanc ay daara ba ni mu fii bàyyi ko kenn xamul nu mu toll ci ay daara. Daara ju nekk la fa Sëñ Tuubaa digle la fa nekke woon, muy jàng ak yare ak bijjanti ak dundal leen ak teg leen siraatal mustaqiim ngir ñu mën a jariñu. Kon Sëñ Abdou Lahad noonu la toppee woon Sëñ Mourou Moustapha. Bu Sëñ Mourou Moustapha bàyyi ko, mu daal di topp Sëñ Fallu, topp ci ginnaawam, jox ko boppam ci wet yépp nag, ci wet yépp, ba Sëñ Fallu sax da ko daan seere, da ko daan seere seere gu wóor. Wax nañ ne am na bis boo xam ne ci murite gi moom Sëñ Abdou Lahad murite gi, am na bis boo xam ne Sëñ Fallu dafa ñëw kër Sëñ Amsatu Jaxate, Bi mu ñëwee dugg ci biir di waxtaan ak Sëñ Amsatu, Sëñ Abdou Lahad ñëw fa. Bi Sëñ Abdou Lahad ñëwee, mu yëgee ne Sëñ Fallu ne ci biir, moom mu daal di toog ci kees gi daal àggul. Bi Sëñ Fallu génnee mu nuyoog moom, Sëñ Fallu ne ko kooku Abdou Lahad nuyoog moom, baat boobu mu ko woowee rek mu jàpp ne kon Sëñ Fallu da koo woo. Mu daal topp ci ginnaaw Sëñ Fallu. Noonu la topp ci ginnaawam ba Sëñ Fallu ak këram dugg ca biir, mu àgg suuf moom itam foofa. Nee fa la nekk ba takkusaan. Bi Sëñ Fallu ubbee la ko ne la génn Abdou Lahad moom kañ nga fi ñëw? Mu ne ko ah bañ tasee kër Sëñ Amsatu de bi laa fi ñëw. Mu ne ko ah kañ nga fi ñëw? Mu ne ko bañ bi nga ma fekkee kër Sëñ Amsatu nga ma woo, ma jàpp ne danga maa woo, maanaam Abdou Lahad ji nga ma wooyee moo tax ma yaakaar ne danga maa woo. Sëñ Fallu daan da jàpp ci loxo bi daal di génn, daan laa ilaaha illa, jàpp ci loxo bi génn, daan ne waaye xool leen ko waay, ku ko jàpp jàpp murit, ku ko bàyyi bàyyi murit. Nga xam ne kon murite gi moom Sëñ Fallu seere na ko ci moom ay yoon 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 yoon. Mu nekkoon koo xam ne itam noonu mu feese woon ci ak murit, noonu la feese woon ci xam-xam, noonu la feese woon ci xam-xam. Te ñu bari dañu xam ne Sëñ Fallu ba Sëñ Abdou Lahad bari na ay xasida yu bari yoo xam ne def na ko ci arab, def ko jox ko Sëñ Tuubaa, ay xasida yu bari yoo xam ne def na ko ci arab, def ko Sëñ jox ko, maanaam tagg ci Sëñ Tuubaa ay tagg yu bare bare bari yoo xam ne lépp mi ngi ciy wax digganteem ak Sëñ Tuubaa ci jox gum ko jox boppam. Xasida gu axtati ko léema bilan xitaax yi, yooyu yëpp yu baree baree bari yoo xam ne bu ci nekk rek buñ ko doon jëloon fii di ko leeral doy na sëkk aw waxtaan. Noonu la joxe woon boppam waa kër Sëñ Tuubaa yi. Moom jàppi wutoon waa kër Sëñ Tuubaa yi, ñi ko ci mag jàppiwu leen woon ay mag, ñi nga xam ne moo leen mag it jàppewu leen woon ay rakk. Ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa la doon xool ci ñoom. Ñoom ñëpp kenn ku nekk Sëñ Tuubaa la doon xool ci yow. Àggoon na ci sax Sëñ Abdou Lahad taalibe bi bu dëggal sax Sëñ Tuubaa lay xool ci yow. Moom noonu la ko Yàlla bindee woon. Boole kook nag fegu lool, fegu lool mooy ñaw lool ba noppi fegu lool. Dëggu gi ak pëstéef bi dafa àndoon. Ndax daf daan wax ne diggante jëf ak bàyyi kenn du seen Abdou Lahad mu taxaw ci wet ga. Moom koy damay jëf mbaa ma baax, waaye diggante def ak bàyyi moom Abdou Lahad du nekk ci diggante ba. Waaw, nee damay def, moo tax bu defee ñëpp xam ne moo def, waaye bu waxee ñëpp xam ne moo wax. Booy xool ci jamono ji, loolu mën nañ ci indi benn jàngat. Jamono ji ngay gis sëriñ bi wax ba àggal ñu naan est-ce que moo ko wax, ndax sëñ bee ko wax, est-ce que gars yi waxuñu ko. Loolu jamono Sëñ Abdou Lahad amutoon, ndax lépp lu ñuy lijjanti mooy jóg boppam lijjantil ko boppam ba mu tege ci aw yoon. Lépp lu muy defal Sëñ Tuubaa mooy jógal boppam waxtaan ci ak ñam ci war a waxtaanal ba mu tege ci aw yoon. Nga xam ne tey ji misaal bu dee loo xam ne da cee war a waxtaan ak Sëñ Abdou Khadir, war cee waxtaan ak Sëñ Murtala, war cee waxtaan ak Sëñ Saliou, war cee waxtaan ak Sëñ Souhaïbou, maanaam bu ko xasee xalaat ba noppi rek ba mu jub ci moom, fa saasa lay daal dem waxtaan ci ak ñoom. Neel Sëñ Abdou Lahad dinaa neel Sëñ Abdou Khadir dinaa fa ñëw ngoon, wala mu ne neel Sëñ Souhaïbou bu ngoonee dinaa fa ñëw, wala mu jekki-jekki rek ñëw. Bu dikkee wax ak yow li muy wax ak yow bett la ba ànd ci ak yow. Su ko defee yii xew ci jamono ji léegi du xew, mooy keneen kuy dox ca ginnaaw bëgg a wax loo xam ne mel na ne dangaa yaakaar ne sëñ bi yëgagu ko, boo tuddee rek mu ne la waaw ñëwoon na ba ñu waxtaan ci, nga xam ne doo am bunt boo jaar, ndax moom day njëkk li mu war a njëkkee teg ci li mu ci war a teg. Moo tax kenn dawul am bunt boo mën a jaar. Ba noppi it am benn force bu ko Yàlla joxoon, mooy dafa yilifoon mbindeef yi, mooy murid da leen yilifoon, waaye da leen amaloon njariñ. Moo tax dañuy wax ne koo amul njariñ mënoo ko yilif. Moom dafa leen amaloon njariñul saayir, waxuma la njariñul baatin, ndax wóor na ne bu nawet bi dikkee mooy wax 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 ba lépp tege ci aw yoon. Fu ñu laalee doomu aadama boo xam ne ñu ko nar a néewal doole, ba ci marché forot bii ngay dégg, xam nga ne marché forot kenn xamul lu mu tudd loolu marché forot. Te ñi nga xam ne ñooy wër loolu, maanaam forot rek la ñu wër. Te ba nee ko ba tudd ko marché forot, nga xam ne sëñ bi loolu taxaw gum doon taxaw ci mbindeef yi ak féetewoo seen yitte. Ba noppi it képp koo xam ne dëgg gi mu sex, képp koo xam ne ba ñëw mu yàbbi ko ci sa kaw rek da ngay tege ci aw yoon.
Li mu daan wax moom da ko daan généraliser
fépp. Da ko daan ñëpp la daan wax. Boole koog lépp lu muy wax tam dana ko segg bu baax. Da daan wax ne bala ngaa wax war ngaa xool ñett yi li ngay wax ba noppi. Maanaam dëgg gu mën a doon, ñu ne li ñu baaxoo wax naan dëgg neexul, ne dëgg naqariwul, ca ka ko mënta dégg lay naqari ci moom, waaye ki ko nangoo dégg neexul naqariwul ci moom. Daan ne waaye nag dëgg du ñëpp koy wax, waaye ndax daa ami sart.
Képp ku sart yi nekkul ci yow nag, wax dëgg, wax dëgg des na ci yow. Sart yooyu mooy lan? Nee na képp kuy wax, bala ngaa wax na nga xool la ngay wax. Bu fekkee dëgg la, bul sukkandiku ci dëggu kese ga rek ne dëgg la dama koy wax, ndax daa am ñett yu ca mat a moytu. Moo tax ne dëgg gooy wax na ci sa yoon nekk, dëgg gu sa yoon nekk, ak dëgg goo yilif ña ngi koy waxal, ak dëgg guñ la boole. Ndax ne li mat a moytu mooy nga wax dëgg ba ñëpp xam ne dëgg la, mooy dëgg guñ la laaj, ñu ne la li nga wax dëgg la waaye sa yoon nekku ci. Nee na kuñ ko wax nga rus. Nee na ku ne war naa wattandiku ko itam, li nga wax dëgg la waaye yilifoo ma. Nee na loolu kuñ ko wax nga rus. Li nga wax dëgg la waaye kenn laaju la ko. Nee loolu ku ne war nga ko moytu. Nee na man nag, man Abdou Lahad nag, bala maa wax ñetti dëgg yooyu dama koy wóor, wóor ne war naa ko wax. Damay wóor ne ki ma koy wax war naa ko wax, damay wóor ne sama yoon a ngi ci ma doog ko wax.
Loolu dañ ciy jàngate ak maanute. Ak maanute gu mat sëkk goo xamante ni mi ngi koy jàngale message bi nga xam ne nga daan dégg ne day ñëw wax ak ñi nga xamante ni sax bokkuñu ci yoon lislaam ba noppi daan ne may leen ma nag ma nuyu ñi nga xamante ni mooy ñi ma bokkal.
Waaw, loolu lépp ci pédagogie la bokkoon. Maa ngi doon wax ci dëggu gi ak ni mu muritee woon ne mooy pëstéef bi. Pëstéef bi mu amoon ci Sëñ Tuubaa. Ma wax la ne la waa kër Sëñ Tuubaa yi sax ay Sëñ Tuubaa leen jàppe woon. Ñoom ñëpp ay Sëñ Tuubaa leen jàppe woon. Kenn ku nekk day jéem a seet nu muy def ba barkeelu ci yow. Am na ci yoo xam ne yu yéeme la, loo xam ne mënee su ko wax. Loolu xewoon digganteem ak ci waa kër Sëñ Tuubaa yi. Waaye xëy na du li ñu mën a wax fii. Wante ni mu sàmmoo woon, sàmm gi mu sàmm woon ci diini lislaam, nga xam ne dara lu yàq lislaam du ko waxtaane sax, te lépp luy jëmee lislaam kanam ma ngi ciy xëy ak a gont. Loolu dafa bokkoon ci biir maslaam. Bañoon na ko ba ñi koy wër sax ñëpp dañuy dañ ak réer, ñu ci ëpp dañuy dañ ak réer. Fu yebal nit dana ko segg xam ko bu baax doo ko fa yebal. Boole kook encadré bi encadré woon yoonu murit, nga xam ne ku toll ci war a jàng, boo waree jàng moom ci boppam mooy jël ay moyens yu mu la jox nga dem jàngi. Fi may waxee yow, bari na ci génération bi ñu fi nekk ñu bare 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 bari ñoo xam ne ci Sëñ Abdou Lahad, produire Sëñ Abdou Lahad lañ, maanaam produire Sëñ Abdou Lahad. Am na ci sax ñoo xam ne mën naa ne bu dul woon Sëñ Abdou Lahad ginnaaw Yàlla mën nañoo bañ a am, ndax kenn ku nekk ci ñoom da ngay gis koo xam da koy jël mu mat a jàng, mu jàngal ko alxuraan ba mokk, bu jaral na ko sax yóbbu ko ci barab bu ko kenn du fekk, lu mu laaj mu def ko ba kooko mokkal alxuraan, bind ko, mu indi ko, dugal ko ci daara xam-xam ji. Bu jàngee ba gis ne am xelam laaj ne mu war a génn, Sëñ Abdou Lahad ci boppam muy jël xaalis fayal ko mu génn dem jàngi, wax ko fànn yi mu war a jàng. Bu jàngee la mu war a jàng ba ñibbisi jot, mu wax ko mu ñibbisi. Bu ñibbisee, la war ca moom sës ca mooy samp kër, moo koy sampal kër seen mbokk, seen mbokk moom ko mën a jox, jox ko ko. Mu nekk ca moom di ko waralul ko léppam nag boole ci. Maanaam di ko jox léppam.
Ci li nga doon wax ne saayir si.
Waaw.
Saayir si nga xamante ni ku la mënal Sañal la nga xam ne Li ngay wax
dañuy wax ne ku la mënal sañal la. ku la mënal sañal la. dañuy wax ne ku ëmb sa sangal, ëmb sa kersa. Ñooñu féete googu mu leen doon féete foofu. Moo tax bu Sëñ Abdou Lahad mësaan a sëq sax ñuy laaj sëq si lu ko waral, ndax dañ koo joxoon lépp, ndax da leen a yoraloon seen lépp, féete leen fépp. Duñ seen bët mos toq xong li fi jamono li fi. Te loolu yaakaar naa ne bu ñu ubbi woon, bu doon ab ligne, ñu ubbi ligne bi, ñu baree baree bare danañ dugg ci biir ligne bi ne man de Sëñ Abdou Lahad moo tee sama bët xonq ci saahir, maanaam lu xuma la baatin, waaye saahir si rek laa wax, ci féete gum leen féete woon ci. Mën naa laa wax ñu baree bari ñoo xam ne ginnaaw Sëñ Abdou Lahad lañ xam lu ñuy joxe dépasse. Ginnaaw Sëñ Abdou Lahad lañ ko xam. Bari na ñu bari ñoo xam ne ginnaaw Sëñ Abdou Lahad lañ xam lu am mbubu di jar. Bari na ñu bari ñoo xam ne ginnaaw Sëñ Abdou Lahad lañ xam am tabaski lu muy jar. Bari na ñu bari ñoo xam ne ginnaaw Sëñ Abdou Lahad lañ xam mën na ko màggal lu muy jar. Loolu moom ñu bari mën nañ ma cee jox ay firnde, ndax dama ci xam lu bare bare bari. Kon kooku njariñul saayir soosu ma yoroon. Ba ci am na ci ñoo xam ne seeni tool jiw wa ginnaaw Sëñ Abdou Lahad la ñu doog a xam du jiw di jar. Moo ko daan jënd jox leen ba noppi, buñ ko wayee ba mu ñor mu xiirtal leen ñu jox ko Sëñ Tuubaa. Loolu lu yéeme la. Te Sëñ Abdou Lahad lu mu mas a bay Sëñ Tuubaa la ko jox. Lu mu mas a liggéey, mosu suta gis mu woote benn liggéey boo xam ne da ko woote ba noppi ne lu waa maanaam indi leen ma jox leen. Déedéet, danaan am naa nangam def naa ko ci, lu waaye indi ma defal la ko ci. Lu waaye indi ma defal la ko ci. Ba ci daara kay mi ji bi mu ko defaree ba noppi bàyyiwu ko noonu. Daa di woo Sëñ Moodu Maamun Ñaŋ laaj ko Xeeti téere yi nga xam ne dañ ko fi soxla te mënu fee ñàkk, mu fu maam mu wax ko ko, mu daggal ko billet, jox ko xaalis bu bare bu takkoo takku, mu dem sëf ko ci ay conteneur ñu indi ko. Ba ci machine yi ñu doon móole, moom it dañ koo jënd, Sëñ Abdou Lahad ko jënd, laaj lu muy jar, ñu wax ko jënd ko, mu ne lépp lu ñu soxlaa fenn, Sëñ Tuubaa boo ko soxlaa dafay war a am. Moom loolu daan fa gis-gis boobu la amoon. Ba ci kii armeel yi ñuy wax Baqiya, nga xam ne fi ne yaakaar na mënutoon a ñàkk, ba ko Sëñ Abdou Lahad di tabax, am na ci kilifa goo xam ne waxoon na ci ak moom ne ko sëñ bi àll bii te armeel yi feesut, àll bii ngay tabax de lii kenn du ko jariñoo. Mu ne ko fii ak 25 at lañ koy soxla. Loolu daa am baatin bu ci dugg. 1986 yaakaar naa la Sëñ Abdou Lahad tabaxoon loolu, la doon tabax kii bi. 86 ak 2013 bi Sëñ Sidi Moxtaar di ubbi Baqiya, soriwul 25 at. Te daa waxoon kooku ne ko 25 at ci kanam di ngeen ko soxla. Kon loolu ñoom yaral xafaaya bi aynil qalbi saahiratan kama yusaahidu ma tantal ak kiinaati, noonu ñuy gisee buumi xol yi doomu aadama bi di xam ne nekk ci moom, noonu la leen Yàlla di wone mboolem li nekk ci seen kanam te ñëwagut, nga xam ne dañuy am lumière boo xam ne moo leen koy wan. Loolu da cee def yu bare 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 bare. Te lépp nag daana wax ne la am na ko mas a wax ne ko fekk daa am lu mu wax, kooku ne ko Mbàkke lan na nga ko waxee woon rek moom koy tubaarkalla, mu ne ko du baatin de, wóolu Sëñ Tuubaa dong nga ma ko teg. Waaw, nee neen lépp lu ma leen wax ci pas-pas Sëñ Tuubaa dong laa ko sukkandikoo. Waaw, noonu la ko waxee, maanaam ci sukkandiku ci Sëñ Tuubaa. Musta am soxla ci yàlla na nga fi yàgg ak yooyu. Am na ko ñëw fii fekk ko ci kees gu njëkk gi mu soonu, mu ne ko yàlla na nga fi yàgg te wér. Sëñ bi fuwaalewu ko, waxut ak moom. Mu ne ko yàlla nga fi yàgg lool te wér, yàlla nga am nangam lu ne mu ñaanal ko ko, sëñ bi faalewu ko. Bi mu toogee toog toog xamul wax de ko yàlla nga am ngërëmul Sëñ Tuubaa. Sëñ bi ne ñokk jug làmb li nekkoon ci poos yëpp jox ko ne ko yaa ngi may doog wax li ma bëgg. Yàgg fi te amul ngërëmul Sëñ Tuubaa dara jëru ko. Waaw, ngërëmul Sëñ Tuubaa doo nga ma tax a jóg. Te loolu ci la nekkoon, lu mu mës a bay, lu mu mës a liggéey, lu mu mës a def, képp ku mu mës a xiirtal sax mbaa mu teg la ci yoon, lam lay tege ci yoon bu yàggee tuuti nga gis ko. Daana wax ne jamono yooyu bi mu teree tere yooyu yi ci dëkk bi, nga xam ne at mi mu koy teree booba tere ko yombul, ndax maa ngi fàttaliku jamono yoo xam ne bitéeli daa yi ñu daan soose daa, bitéeli rekk lees la. Bitéeli rekk lees nga xam ne boo soosee daa, bitéel yooyu nga koy def, nga xam ne kon maanaam lu fi ne woon gàdd la bari fi. Waaye ba mu jógee di ko bëgg a tere, am na sax ñoo xam ne jàppoon nañ ne Sëñ Abdou Lahad li muy tere wurta mën a ne, maanaam wurta nekk. Am na sax ñu jaar ci suuf ngir bëgg mu tegaat ko ci suuf ngir bañ mu am ci, maanaam ci misaal bu doon nitu kese ñu ne dañuy bañ mu am ci yaraanga. Waaw, mooy yilif ay nit tere leen ñu lànk ba féttéru ba nga bàyyi leen ca, doo amati doole ci ñoom. Diw daal xam naa ne xamoo ma rek. Daana ko lii may tere xam nga nu mu demee positif bi ma ci am ci tere gi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko gaynde ga nekk ci digg manding ma seen aw rab ba waaxu wuti ko, ndax mbott yee ngoox te dégg ba tee nañ koo àgg ca rab ba. Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko noonu rek lii may woote demee. Waaw, mbott yooyu daal bu fekkee mënuñoo tee gaynde ga fàdd la mu yor, kenn mënut a tee liggéey Sëñ Tuubaa bi ma defe ko ni Sëñ Tuubaa bëggee. Sama bakkan bii laa ci teg. Ba mu laajee mu indi fi ay xaj, dafay indi ay xaj. Ba mu laajee mu indi fi ay sandarma, dafay indi ay sandarma. Ne ci bisimilah, bu fekkee mën ngeen ko rek mën naa ko. Ndax loolu ne terewoon naa ko fi, waxoon naa ko fi, terewaat ko, terewaat ko, dellu di ko terewaat. Nga xam ne moom kon day mel ne defaat na ko, defaat ko, defaat ko. Léegi nag kon mi ngi doog a summi nag
Ne tàyyiwul benn.
Maslaa gi teg nee nag foofu, ginnaaw dañ koy jaay doole, mu fob doole ji moom wan leen ne maanaam doole kenn du ma ko jaay fii. Daal di am na sax ay coow yu ñu amoon, ñu wax naan diw musu fi, maanaam mboolem ku fi mas a jaar nekk fi Sëñ Tuubaa musu fi indi ay xaj. Dégg nga, moom donc moo fi indi ay xaj. Lu mu leen tontu? Dañu leen xaj yi daal, waaw, dañu leen ñooñu mu fi jiitu woon te indi wuñu fi xaj, dañoo jamono woon te koy xaj moo tax. Dañ te xaj yi it nag seen moroomi xaj yi dong la ñuy seet. Waaye képp ku xam ne doo ab xaj, jote wuñu yow dara. Te loolu fi ne boo xool ci wax ji nii ci kaw gi nii day mel ne lu kii, waaye lu wér la. Dégg nga, waaye foofu jàngat bi ñu fi am mooy Sëñ Modou, imagineel tey bu fekkente woon ne tere googu Sëñ Abdou Lahad doon tere Boo demee ci yenn réew yi naar yi, da nga koy gis. Boo demee ci yeneen réew yi Afrique yi, da nga koy gis. Koo xam ne day yor cigarette nii, tux ba agsi ci jàkka ji, fay ko ci buntu jàkka ji, doo ko dugg ci jàkka ji. Tey jii bu fekkente woon terek Sëñ Abdou Lahad googee jàllutoon, sama classe gii ñu ci bare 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 bari, maanaam mari détali.
Te saayir si la ñuy wax nii moo xaajale li wuteeg Touba ak yeneen i dëkk, ndax jamono jooju Touba mën nañ ko jàpp ne lépp fi amoon ci wàllum naan beeg, buñ ko sañee wax, ak lu bari loo xamante ni tey jii mu dem nañ ba kenn xalaatu koo def ci dëkk bi. Maanaam tey loolu lépp fi amoon, waaye ci tere boobu nga xamante ni Serigne Abdou Lahad dogu woon na taxaw ci tel ne lii kat du fi am, mu jaral ko mu indi fi ay xaj, mu jaral fa mu indi fi ay gendarme. Loolu tey moo tax fu waay nekk tey ci àdduna bi rek di am bët boo xamante ni yaa ngi koy xoolee Touba. Kon loolu jéego yooyu ci Serigne Abdou Lahad doxoon, kon day mel ni moo waral loolu.
Te loolu, waaw, loolu nga wax noonu ci wàllu ko wuute gi mu wuuteeg yeneen dëkk yi, mooy li Sëñ Abdou Lahad doon tere ci dëkk bi mooy li Yàlla tere. Te moom bi muy def discours bi sax loolu la ko waxee. Dana tere gi Yàllaa ci jiitu, Yàlla ko njëkk a tere, Rasulullahi tere ko, Sëriñ Tuubaa ñëw di ko tere, moom mu nekkal fi Sëriñ Tuubaa ñëw di ko tereel Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi, ne lépp lu yellul ci dëkk bi fas. Te loolu bi muy tere tux mi ak cigarette mi ci dëkk bi, maanaam li ma la doon wax léegi naa la ñoom dañuy gis lu sori te ak seegut. Te booba tubaab yi ak seeguñ fii. Moom gis-gis Sëriñ Abdou Lahad boobu tubaab yi ak seeguñ ci. Fi ma waxee yow nii, ginnaaw bi nga doog a gis ay barab yoo xam ne dañuy interdit ko fa tux, nga xam ne dañ fay bind non fumé, nga xam ne fii interdit dañ ko fi fumé, ko fi tux. Te ba Sëriñ Abdou Lahad di tere ne dëkk bii lay bañ ko fi tux, booba jàppoon nañ ne kii li muy wax maanaam du lu tege fenn. Dégg nga, te loolu waxuma la tere gi ko Yàlla tere sax, waaye dafa civilisé wut boole ci. Dafa civilisé wut. Te tubaab yi ci ñàkk civilisé lañ ko teg ñoom biñ koy tere, maanaam ñàkk ci civilisation lañ ko teg, maanaam bokkul ci àq doomi aadama ak yelleefi doomi aadama nga toog fii am lu koy xeeñ loo xam ne ci yow la jógee mu koy déranger. Te bu fekkee fu ñuy fay la mu fay na yow, bu fekkee fu ñu toog la public ba yaa moom ko bokk ba noppi nga di ko xeeñal. Loolu ci la tubaab yi sukkandiku ba ne waxuñu bon gi mu bon, waaye day déranger nit, te nit lu koy déranger da nga ko war a bàyyi. Boobu Sëñ Abdou Lahad bi mu koy tere kon booba aggutoon foofu. Te li ma la wax léegi mooy tereem googee bu jàllutoon daf ñu ci defal lu rëy rëy. Bu jàllutoon man mii boo muy tuut am naa foo xam ne bu ngoonee ma gont, yow mii am na foo xam ne boo xëyee da nga fa xëy, te say doom ci lañ koy gis ci yow, jàpp ne lu dagan la, lu baax la, loo xam ne dara nekku ci. Ndax fii may waxee yow, ñi koy def te jàppe ko dara, ñoom dañuy jàpp ne dara nekku ci fi ne. Te li ci gën a yéeme mooy am na ci ñoo xam ne ña cay ay gone ci jamono Sëñ Abdou Lahad dajee dog woon dog goo xam ne ña cay ay gone te ñu laaj ñu duma leen, bu laajee ñu bantal leen, ñu bantal leen, dañuy na bantal. Bu dee am sut jaxati moo ko doon def, ñu war koo duma, Sëñ Abdou Lahad daan nañ ma ko indi te jaarale ko ci buntu ginnaaw ba. Boo dukkee mu booy laaj ñu la jàpp dóor la ba nga ne doo ko defate bu mu bàyyi la. Maanaam dañuy tegoon bakkanam, bakkan boobu mu ci tegoon nag Sëñ Tuubaa moo ko jaraloon, moo tax mu teg ko ci. Liggéeyub Sëñ Tuubaa bii moo ko jaraloon bakkanam. Maanaam du ceegee ne dafa bon bakkanam képp teg ko ci tere yi Sëñ Tuubaa yooyu, daa cee bokk, waaye mbooleem lu mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa bakkanam da ci teg ngir mu yegg. Te loolu ku ne xam na ci lu bare bare. Loolu boo xoolee digganteem ak nguur yi fi jaaroon, amul kenn koo xam ne àggoon nañ ci gouvernement mosuñoo tëral benn loi te xalaatuñ Sëñ Abdou Lahad nu ko war a gisee. Loolu yombul léegi de. Benn loi buñ mas a teg fii may waxee yow, buñ wala assemblée générale buñ woote te bàyyiwuñ ca xel Sëñ Abdou Lahad ne ah Sëñ Abdou Lahad nu mu ko war a gisee, suñ décret bi ñu génn ko Sëñ Abdou Lahad war a gisee, nga xam ne dañ ko ci bàyyi xel, loolu mos a am. Kon kooku te ba noppi it loolu da koy yàqalutoon, maanaam day mel ne wet goo jël da koy rempli ba mat, da koy mat sëkk, da koy mat sëkk, wet goo jël da koy mat sëkk. Bu dee bëgg Sëñ Tuubaa da koy bëgg ba mu wóor la ne kii bëgg na ki muy wax ci wax ak ci jëf. Dégg nga, bu dee dëggu gi day dëggal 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 ba nga xam ne kii dëggu gi da koo wax jëf ko nga gis ko. Bu fekkente ne itam maanaam teg gi ci aw yoon, bu lay teg ci yoon na yaakaar ne dalaa bañ, waaye bu noppee nga xam ne dala doon defaral.
Leen fàttali rek ñoo ngi ànd ak yéen ci jataay bi nga xamante ni ñi ngi ko ànd ak Serigne Amsatou Jaxate moom Serigne Modou Khayri Jaxate ci waxtaane Serigne Abdoul Ahad. Waaye Baye Amsa, ñu lay laaj rek ci tey buñ la doon laaj Serigne Abdoul Ahad ak tab ni mu tabee woon, lan ngay wax bokk yi nga xamante ni ñoom ñoo janook ñun?
Man li ma ci xam, Ak li ma ci xam nii nga xam ne ma koo xam ak lees ma ci nettali, mënuma ko gam-gamale kenn ci tab. Maam mënuma ko yemale kenn ci tab. Sëñ Abdou Lahad ci joxe tabeem moom yàgg ngeen ko dégg, àggoon na ci sax teraanga da ko bëggoon. Tab bay tab ci sa jikko, tab bay tab ci sa jëmm. Dafa am ku mas a wax ne ko xam nga tabe ci sa tabe bay tabe ci sa noon moom loolu kenn mësu ko. Dafa am ku mas a wax ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sab noon boo ko seen fee mu gàddu yet wut si la, nooy def? Mu ne ko Mbàkke, ma gàddu jeesi wuti ko. Mu ne kon boobaa nga toñar bi ko, boobaa nga fay ba toñar bi, ndax moom aw yet la gàddu, yow nga gàddu jeesi. Mu ne ko tey it boobaa ngeen yem. Kooku ne ci Yàlla, mu ne ko laaj ma man sama noon ba gàddoom jeesi wuti ma nu may def? Mu ne ko Mbàkke, bu ab sa sam noon gàddoon aw yet mbaa jeesi wuti si la, nooy def? Mu ne ko ma gàddu la ma am wuti ko. Mu ne ko loo am? Mu ne ko sama ndabi teraanga. Mu ne ko gor su mën a doon bu la wutsee ak i ayib, boo jëlee la ngaa baaxalee di wuti ko, bu dee as gor la dana wàcc yet moom yoroon te du ko jëlaat. Loolu day duggaat ci biir tab. Waaye tabe gi àggoon na ci, gis nga bàyyilaat bi mbubb moom mu daan sol xër gi yaar yére bi yaatu gi mu daan yaatu noonu. Wax nañ ne bu ko masaan a ñoom day wax ki koy ñëw ne ko fexeel ba poos yi na ci 2 kilo xaj, ndax bëgguma lu ma bett. Waaw, day bëgg toujours fees yi poos yi lu mu ci bëgg a def def ko ci ba nga xam ne bu fa mu toog rek lu fa nekk mën na koo joxe te kii lu mu ci xaj rek dana ko ci mën a def. Moo tax mu daan wax naan fexeel ba 2 kilo xaj ci. Bu masaan a ganale nit nii, bu dee kenn nit ak bu dee ñaari nit, la muy def da ngay jàpp ne kii teraangay bët moom gisuma ko ci Sëñ Abdou Lahad tollool. Nit da daan jógee fenn war faa ñëw, mu defar lu 100 xar, 1000 ganaar teg. Bu dikkee bu ko xoolee képp maam day jàpp ne lii taxu ko woon a jóg, te fekk Sëñ Abdou Lahad noonu la ko Yàlla bindee. Boo masaa ñëw kër gi it na ndab yey mel, mosoo ñun ñi nga xam ne ay gone lañu woon nekkoon fa daan yalwaa nekk ñëw, mosu ñoo gis ndab luñ tibb nii mu digg wala yooyu, ndab yi fees dell ba xamu ba mënee su ko ub rek lañu fa daan gis ñun. Ndab loo xam ne dañ koy duy ba mu fees dell ba mënee su ko ub, moom lañ daan gis. Bañ na ko ba biñ nekk belal, daanaka mën naa ne bu fa ay daayira masaane ñëw wala kenn mas faa ñëw nii, ngan ngay def ñun donga yi xooñ ji ci lañ daan lekk ay fan. Ñun xooñ ji nga xam ne moom la ñu xooñ ci cin li, ñun xooñ ji ci lañ daan lekk ay fani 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 fan, nga xam ne maanaam xooñ ji rek ay mbana mbana li doon, ndax kenn képp ay ñëw wala ñaar mu def lu mat loo xam ne daanaka junni nii du ko tax a jóg. Moom noonu la meloon. Àggoon na ci man teraanga, daa wax ne teraanga ñu ngi koy baal tàmbalee ci booloob raxasu. Neen teraanga ñu ngi koy tàmbalee ci booloob raxasu, ndax boo amee gan taajal ko mu raxasu, bu raxasu ma tuutee, bu loxo yi tilimee, bu raxasoo rek rus. Foofu la. Waaye boo ko defalee ab booli, bu ñu masaan tàng raxasu, da nga yaakaar ne ndox yi naan la. Bu ñu masaan ab booli la ñuy teg, ñu ñaan ndoxam naan, mu ne am raxasu la, nga xam ne boo raxasoo lu soo loxo tilim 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 du feeñ. Nee na foofu ngay tàmbalee sa teraanga, waaye kenn du ko tàmbalee ci bool, waaye da nga koy tàmbalee ci bool raxas ba. Tabe gi moom foo ko takkoon wees na ko. Xoolal xiir gi mooy tabe gi, loolu day duggaat ci biir tab gi. Mooy xiir, xiir mënoo ku tabiwut mënu su ta xam sa xir. Waaw, xool lim daan nàddil Sëñ Tuubaa, armeel Tuubaa yi, xool ni mu ko nàddee ci xir, da nga yaakaar ne kii da doon kii. Dégg naa bi mu koy rëdd si Moussa Bassirou da koy léeg-léeg si Moussa Bassirou xaw ko fett sa wala yàpp ne xëy na da mu ne ko da nga xamul li may def rek. Waaw, xoolal université bi fi ni tey bu ko rëdd doon tey faneen lañ koy defi, te lu mu fi fi nii lu ñu fi bëgg xajal na ko. Loolu lépp ci wàllu tab la bokk. Boole koog tab ci sa jëmm mooy dafa am lu Sëñ Abdou Khadir seere woon ci moom. Dafa wax ne ñett yi moom koy bàyyee ko Sëñ Abdu te xam ne jagleel Yàlla la te Yàlla jagleel na ko. Benn bi mooy daraja ju ànd ak woyof. Xam nga nit ki mën naa am daraja ba noppi te du woyof. Mu ne daraja ju ànd ak woyof Sëñ Abdou Lahad ko moom. Fit bu ànd akum xel, nee na Sëñ Abdou Lahad ko moom. Nit ki mën naa amu fit ba noppi lu mu def njooxam lay doon, ndax am xel mu amut. Sëñ Abdou Lahad nag daa amu fit ba noppi amum xel. Nee na it wërsëg wu ànd ak tabe, nee loolu yi Sëñ Abdou Lahad ko moom. Ñett yooyu: daraja ju ànd ak woyof, xel mu ànd ko fit, wërsëg wu ànd ak tabe. Ndax nit ki mën naa tabe lool, bëgg lu mu yor joxe ko te du yor lu mu joxe.
Sëñ Abdou Lahad nag daa tabe woon ba noppi am lu mu joxe. Noonu la meloon. Ba ci tool yi bu ko mësaan a ubbi, da ngay jàpp ne ndima sax bu ko mësaan a daggal nit, da nga yaakaar ne kii maanaam ay nit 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 lay wutal. Fekk booba kenn rek ko tax a jóg. Da daan duy oto yi ba mu fees del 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 del, guddi lañ ko daan séddale. Lu mu ñëw, lu mës a ñëw, camion yi, camion yi ceeb yi, camion yi suukar yi, camion yi café yëpp, bu mësaan a ñëw du nangu mu dugg biir këram. Ci buntu kër bi lay toog, woo Baye Ibra Gaye, woo Baye Baara Ndiaye, woo Baye Moustapha Sylla, ñoom ñu ñoo taxaw, mu jël ab bigam, laaj bindukaay ak kayit, daal di tàmbale: kër sëñ diw, kër sëñ diw, kër diw, kër diw, kër diw, kër diw, kër diw, kër diw, ba lépp mat, ba nga xam ne benn saako dugg ci kër gi, mu doog a duggaat ci biir. Bu tabaski jotee, bu ñu indee xar yi, ci buntu kër bi lay toog, ci kees gu njëkk gi, barrière bi nekk foofu lañ daan dugal xar yi. Bu dee Tuubaa, bu dikkee xarum diw, xarum diw, xarum diw, ba xër yépp jeex, mu doog a dugg ci biir. Bu dee pepp mbaa ay nag mbaa lu mu mën a doon, bu dikkee noonu la koy jëlee joxewaat ko. Amul lenn lu Sëñ Abdou Lahad mas a denc. Tabe woon na ba àgg ci bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa, lu muy jox ko Sëñ Tuubaa ak mbindeef Sëñ Tuubaa yi. Àggoon na ci bi muy wàcc liggéey, wax nañ ne yaakaar naa 16 000 francs, xaw ma 18 000 francs lañ fekk ci posam. Kon kooku yaakaar naa lu mu mas a jox ba noppi réaliser ay milliards. Réaliser ay milliards ba noppi fa bàyyi fi di loolu. Loolu bind bu rëy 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 la ngir Sëñ Abdou Lahad ñu muñ ko mën a jàng.
Ci tomb boobu nga ñu mujjee indil muy Serigne Abdoul Ahad ak tab. Bu ñuy waxtaane ay jikkoom, leen lu ci ne buñ ko jëlee day mel ni mën nañ fee yendu, ndax mën nañ fee yendu, mën nañ fee fanaan. Ndax it moom jëmm la woon joo xamante ni lépp lu mu daan def rek wala lépp moom message la, jàngale la. Waaye ba tey ñu ñëw ci dëggoom ak fullaam Serigne Abdoul Ahad.
Boo gisee da la koy wan. Waaw, boo xoolee jëmm ji rek xam dëggu gi. Lépp lu muy wax itam, boo xasee xam ne lii ak dëgg la gu mu war a wax, bàyyiwu ca xel ka koy diglu. Dëgg lu mu wex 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 dana ko wax. Képp ku mu war a teg ci yoon, doonte koo mën a doon ak loo ko jege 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 jege, du la far ci tooñ. Loolu moom noonu la meloon. Moo xam nitu nguur nga, moo xam nitu diini nga, koo mën a doon, boo xasee jàdd aw yoon, Sëñ Abdou Lahad noppi naa bokk ak yow dara ba keroog ngay tegewaat ci aw yoon. Loolu moom dëggu googu amoon na ko ci moom. Lépp lu muy wax itam ak lépp lu muy def, xool na bu baax a baax a baax a baax a baax fa mu koy waxee ak na mu koy waxee ak ñam koy waxal, ngir lépp da koy teg ci ak dëgg, lépp da koy teg ci fayda, lépp da koy teg itam ci ginnaaw dëgg la rek. Dëgg moom dëgg rek la mën a doon. Daana wax ne dëgg moom du ñaar du ñett, genn rek la. Loolu daana ko wax ne dëgg du ñaar du ñett, genn rek la. Waaw, ñun ñi ñuy wax na dëgg daa dëgg gu neex ak gu naqari ak gu weex, waaye dëgg moom dëgg rek la. Kon ak dëggoom moom àggoon na ci lépp loo xam ne lu juyoo ak njàngalem Sëñ Tuubaa la, wala lépp loo xam ne wax nañ ko ne diw ko def, bu yërndoo ba xam ne diw ko def, diw moomee noppi naa am jàmm moom, te li fekk delluwut si yëpp laa waxoon. Ba ci am na ay xew-xew yu daan am ci jumaa ji jamono jooju. Xam nga bokkoon na ci li taxoon mu dagg garab yi, ñooñu fi daan toog, dégg nga, mu xëy xëy rek daggloo garab yi, dégg nga, loolu ak dëggu moo ko mën a def. Ñi daan wër jumaa ji ak màggal bu masaan am, nga gis kenn ku nekk takk say rajo, dégg nga. Am na bis boo xam ne wax nañ ne su ma juumut, damaa xamul suñ daam àtt lañ wax, waaye am na kilifa gu mu àndal, ànd ak moom kaalawu ba kenn xàmmewu ko, mu dugg ci biir mbooloo mi, am kum tiim, kooka naan, kooka di wax xeeti yooyu ñuy wax, ba ma joxee dërëm ma jox la loo xam doo tàggale koog moom, dégg nga, di wax waxi seen mooy taxuraankat yi daan def ci jumaa ji rek, ci kii bi. Ba mu xëyee la daal di tere ne bëggatu fee gis kenn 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 kenn. Nga xam ne dëgg gu muy lijjanti, bala ma koo lijjanti day jugal boppam dox ko. Sëñ Abdou Lahad yaakaar naa jamono ji ñu toll bu ñëwaatoon, ah, Yitte woon nañ ko lool de.
Allahu akbar. Fii waxtaane lépp day mel ni jamono ji dafa sulleekuwaat. Mooy waral say biir wax liñ doon wax ci njëlbeen gi. Ku mel ni Sëñ Abdou Lahad, maanaam war na saa su nekk ñu utal ko bis bu Yàlla sàkk. Moo xam ci média bépp boo xamante ni yaa ngi ci réew mi ak même boo nekkul ci réew mi. Ndax moom nit la ko woon koo xamante ni maanaam mbindeef yi la daan jariñ. Te moom jëmmam rek message la, waxuma la sans mu yëkkati kàddu di ko jàllale ñi nga xamante ni mooy mbindeef yi. Kon dañuy ñëw ci diggante Sëñ Abdou Lahad ak ni nga xamante ni noonu la dégge woon Alxuraan ak xasiida.
Ne moom Yàllaa ko ko defaloon. Dégg gi mu dégg Alxuraan, baat masala moom la mën a wax, wala xekkam bu mu la mën a wax rek, am na ayab Alxuraan bu mu ci mën a tegal. Da koo jekk woon façon jekk wiin woo xam ne moom ñi ko ci fekk bëriwut. Mën naa ne sax kenn fekk wala boo xawma man ko ci fekk man.
Discours yi ni mu ko daan tegalee itam, fasaaxa bi ak ni mu koy tegalee, de wax nañ ne mas nañoo def, mas naa def benn discours boo xam ne bañ ko defee ba noppi dañoo wax ne dafa mel ne enregistrement ba daa baaxul xuma daal, ñu war ko indi pour mu defaat ko, waaye nam ca jaare wala ca jaarewaat te bind ko fenn. Nga xam dane nañ ko teg te woon ma ginnaaw, ñu woon ko ginnaaw rek mu daal tàmbali. Nga xam ne biñ ñëwee kii, biñ ko tegaatee, ña fekk woon wax de, biñ ñëwee dañ ko enregistré waat, moom xamee wuñ ko loola. Loolu moom laneen la. Boole ko bis discours bi, maanaam ak koo mën a doon da nga ko déglu moom. Rajo National bu ñu mësaan wax ne Sëñ Abdou Lahad ay wax, loo gis muy dox day taxaw. Wax nañ sax am na baatin bu taxaw, am na benn pël boo xam ne wax nañ ne daa gàddu ab rajoom nii di sàmm, di dox ba yàgg muy sàmm ay nagam nii daal ci àll bi. Nee na mu dégg Sëñ Abdou Lahad di wax, mais bi mu gisee Sëñ Abdou Lahad ne asalaamaaleykum, bi mu ne asalaamaaleykum, ne daa gis nag yi mu yoroon yëpp taxaw. Nee na benn demut, xar yeeg yëpp taxaw, nee na benn demut jur gi. Nee na bi Sëñ Abdou Lahad ne wa aleykum, maam, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, nee na ci la doo gis jur gi tàmbalee for. Mu daal ne kii nag ginnaaw buy wax sax, maanaam nag yi ak jur, maanaam jur gi dañ koy déglu. Kon kii ku ma ta topp la, mais foofu la jaare sax moom daal di jébbaloo. Nga xam ne kon fasaxa gi mu amoon, danaan wax naan huwa allazi joo gis Yàlla wax ko ci Alxuraan, la ca tegee mbindeef mënu ko, te loolu lu wér la. Te loolu ku jàng Alxuraan gis ko. Huwa allazi anzala mina samaa'i, huwa allazi xalaq, mu ne huwa allazi joo gis la ca topp du lu mbindeef mënal bopp, lu mbindeef mën a def, Yàlla rek ko man. Waaw, Allahu lazi joo gis it nee la ca topp Yàlla rek ko man, waaye mbindeef mënu ko. Ndax mbindeef kenn mënu koo sàkk, Yàlla ko mën a sàkk. Te loolu ku déggul Alxuraan mënu koo bàyyi xel. Waxin wi ak fasaxa bi ak ni mu koy waxee, xool wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmihi. Bu ko Yàlla waxee, bu ngeen dégg mukk Alxuraan naan wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmihi, ba ngeen yaakaar ne ab yonent rek a tax mu di ko wax. Wane daal di indi foofu wane ne képp koo xam ne yaa ngi wax ñu di la déglu, mursal nga, mursal nga, boo ko yëgee ak boo ko yëgut, mursal nga te ña ngay waxal. Yàlla nte kon nag nga leen wax loo xam ne lu leen jëriñ àdduna ak alaxira la. Te discours yooyu, benn discours du ci màggat. Te discours bu ci ñëw tabaski, bu mu ci defee tabaski, bi muy def korite du bokk bi muy def tabaski. Te da ngay dégg mu naan te tabaski ga waxoon naa leen na leen, nga xam ne fàttewu ko. Te tabaski ga waxoon naa leen na leen nangam, ci kore gi nag maa ngi leen di waxaat ne nangam. Te du jaawale jamono yi ñu war a génne asaka ak gana jamono yi nga xam ne daa tombeek discours bi ñuy war a def màggal, ak jamono yi nga xam ne daa tombeek at mi di jeex, yem ca war a wax yépp da koy boole, te dara du ci rëcc. Te lu ci foo xam ne bayitu Alxuraan, maanaam ayab Alxuraan moo fa jekk, bu ko fa tegee da nga naan Alxuraan moo xanaa lii rek a taxoon muy wàcc. Bu fa tegee bayitu Sëñ Tuubaa da nga naan bayit yi bi ko sëñ bind lii taxoon mu di ko def. Nga xam ne ba ci ni mu doon toftalee, maanaam boo xoolee diwaan bi ñu ci def dundu Murid Saadix gi, moom mooy téere boobu ñu def dundu Murid Saadix, nga xam ne at mu nekk boo comparé at mooma la fa xewoon ak la Sëñ Abdou Lahad waxe ak at ya ca toppaat ak la xew na Sëñ Abdou Lahad waxe, nga xam ne kii kon daa méngoog jamono ànd ak moom, daa méngoog jamono ànd ak moom. Te li ci gën a yéeme mooy bu toogee di wax, amul kenn koo naan Sëñ Abdou Lahad diw lay waxal. Yow sa bopp yow da ngay xam ne Sëñ Abdou Lahad yow lay waxal yow. Te loolu dafa baax ci discours, da ngay xam ne yow mii wax ji yaa ko moom. Yow mi nekk taalibe Sëñ Tuubaa buy wax ci ak njullit, fu ab jullit mën a nekk te dégg la muy wax, da nga yaakaar ne yow la Sëñ Abdou Lahad di waxal. Donte doo murit. Bu dee wax ak jëmmi nit kese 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 kese, fu mu nit nekk say tànk fekk féete suuf, sa bopp féete kaw, da ngay jàpp ne Sëñ Abdou Lahad yaa moom wax ji. Fu ab murit nekk, bu dee ci murit lay wax, lu ñu wax ci ak murit bu koy wax, da ngay jàpp ne maanaam yow lii si wax ji yaa ko tax a jóg. Bu dee wax ci ak nite, da ngay jàpp ne yaa ko tax a jóg. Bu dee wax ci wàllum jëflante, li lum ci wàllu gouvernement, maanaam ministre ba fa nekk day jàpp ne wax ji moo ko moom. Bu àggee boo ko nettalee kam yónni woon, day jàpp ne wax ji moom moo ko moom. Nga xam ne kenn ku nekk moom da nga jël sa wàll ci nag wi. Te it du dépassé kenn boole ci. Li mu war a wax lay wax, te fi mu ko war a waxee la koy waxee, te wax ji day tegu fi mu war a tege, te wax ju wax day indi dalil ja, indi tegtal ba, indi itam la waral mu di ko wax. Nga xam mu daa naan wax ji nag maa koy waxal sama bopp. Am na fu mu ko doon waxee, maa koy waxal sama bopp. Dama bëgg moo fi bàyyi ko kenn ne lii la bëggoon wax, lii la façon wax, wala lii ay wax ji. Dama bëgg waxal ko sama bopp, leeral la ko sama bopp, tojal ko sama bopp. Dégg nga? Xam nga daan ne dama bëgg daal nga xam ne waxoon naa leen fi ca tabaski ga, xawma ca korite ga, ne leen Ñun de ay murit lañ tey saadix la ñu doon. Daal di continuer waxtaan wax ba mu waxee ba àggal la muy wax Madoune Fall ba àggal, am na ci discours boo xam ba mu waxee la muy wax Madoune Fall ba àggal, da ko ne nag nga may ma ma wax ak sama mbokk yi. Ba fi Senghor dikkee it, ba muy wax ak moom, dégg nga dama ko wax: réew mi gërëm nañ la, waaye yaa leen war a gën a gërëm, ndax ñoo la fal, te buñ la falutoon li nga fi def doo ko fi def. Kon maa ngi lay ñaan, bu fekkente ne sa maanaam réew mi sant nañ la 10, yow bu ñu la santee benn, na nga leen sant 10 yow. Dégg ba mu ko waxee la nga wax ba àggal nag, ne ko nga may ma nag, nga may ma nag ma waxtaan ak sama mbokki jullit yii di sama mbokki taalibe. Waaw, sama mbokki jullit yii. Daal di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lu mu ca teg? Yéen sama mbokki jullit yi.
Am loolu lépp day am méthode bi sëñ Xamee ci wax.
Méthode bi. Waaw, dégg nga fi mu waxee.
Li ñu doon wax, wax ju nekk da ko utal ligne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, yéen sama mbokki jullit yi. Daal di waxaat ne yéen sama mbokki jullit yi nga xam ne ñoo bokk baytullaahi haram. Xam nga loolu ku du jullit bokkoo ci.
Déedéet.
Yéen sama mbokki jullit yi nga xam ne yéen a tax Alxuraan di wax naan wallazina amanu wa amilu saalihaati wa aminu bima nusila ala Muhammadin huwa alxaqu min rabbihim kafara anhum sayyi'atihim wa aslaha baalahum. Maa ngi leen di nuyu, ma xam ñoom lay nuyu, kon ñoom lay waxal, ñoom lay nuyu. Léegi kenn képp koo xam ne jubluwoo ca Kaaba ga, waxoo asadu an laa ilaaha illallaah, wu taxoo wax ji jóg yow, ndax lam doon wax ak yow waxal na ko yow ba noppi, ndax nee na la woon may ma ma wax ak sama mbokk jullit yi ba noppi, wax na la luy wax ne luy tegtale ne yow wax ji yow sa yoon nekku ci. Kooku pédagogie boobu mu doon waxee ay discours am, lu ñu maanaam tey waruñu ko woon sax teg nii rek di ko wecc ko def yëf. Lu ñu waroon dugal ci daara yi la, nit ñi di ko mokkal, comme Hizbut Tarqiyyah def nañ ci kii bu am solo. Yaakaar naa ñu bari ci seen kii bañ ko dañ ko dugal ci daara yi di ko mokkal, dugal ko ci école yi ñu koy jàng, ndax lu ci nekk rek maanaam sëñ bi benn discours am képp boo ko jëlee mën na laa yor yow, ndax bu lay tegtal ci wàllu sa adduna nii, li mat a def ak li ëpp a def ak li jël ni ko Sëñ Tuubaa waxee woon, bu la koy wax di la ko teqantalal yow, ni mu la koy waxee yow day mel ne yow maanaam da ko jël, da fab sa loxo tegal la ko ci. Noonu la ay discours am dema woon, nga xam ne buy wax kenn du noy, ñëppay déglu, te bu waxee ba àggal kenn du déglu. Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad, man mësumaa dégg benn waxtaan, benn waxkat buy wax naan Sëñ Abdou Lahad lay laaj nangam ji mu waxoon lu mu ci jublu. Gone sax du la ko laaj. Kenn ku la mën a wax ne Sëñ Abdou Lahad waxam ji xamoon ndax xam nga waxam maam noo ko déggee ak noo ko jë amut. Bu waxee ba àggal moom da nga daal di xam kii li mu bëgg a wax, li mu bëgg a wax. Beneen bi ci des mooy du wax ba àggale ñu naan ñuy jàngat wax ji, dégg la?
Di ko càmbar.
Waaw, naan dañuy jàngat wax ji, si waxi Sëñ Abdou Lahad ji moom koy xanaa dañ koy xar ubbi ko seet luñ ci mën a jariñoo, waaye du lu ñuy jàngat, lu ñu jóg jëm ca kay, waaye du amutul lu ñuy jàngat ak def yëf. Kooku noonu la meloon ci discours, ci wax. Waaw, waaye nag daan bàyyi xel loolu moo waxoon léegi, mooy buy wax day bàyyi xel la mu war a wax, maanaam day war a wax ba noppi yoonam nekk ca mu yilif ñoom koy waxal. Moo tax bu waxee ba àggal kenn du ne ko sa yoon nekku ci, kenn du ne ko laaju ñu la ko, kenn du ne ko waroo ko wax.
Yaakaar naa ne képp koo xamante ni yaa ngi janoog ñun rek, sa xol sedd na bu baax a baax a baax ci jataay bi nga xamante ni ànd nañ ko ka Baye Amsatou Jaxate. Waaye nga laalal ñu leen rek ci Serigne Abdoul Ahad ak xaside yi, ndax it moom ni mu bëggee woon xaside yi àggoon na ci ba ci di ko jàng, di ko yëkkati, ndax am na ci bande bu siiw Muxaddamatul Amdaax boo xamante
Waaw, loolu xëy na bi ngeen ma woowee nii ak betteel gi moo tax sax waxtaan wi demee nii, ne kon danañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax. Waaye xasida ak Sëñ Abdou Lahad moom daanaka mën naa ne liggéey bi mu ci def bokk na ci li tax sax ñu mën koo jariñoo ba léegi, ndax mbooleem ci jamono jooju képp koo xam ne mën ngaa bind, Sëñ Abdou Lahad dalaa jëloon yóbbu këram, féetale la bind képp, bind xasida, bind alxuraan, bind xasida, bind alxuraan. Jamono jooju booy xool Sëñ Abdou Lahad Souhaïbou moom Sëñ Souhaïbou, Sëñ Moussa moom Sëñ Abdou Lahi borom dër ñu ko wax Sëñ Moussa xasida, dégg nga, mboolem ku mas a dégg ne loxoom rafet na rek, Sëñ Abdou Lahad jël na ko. Moom bu fekkente ne da nga jébbale kamil, boo xoolee kamil bi lu muy njëkk a def mooy bindal beneen, wala mu jox la jukki xasida ne la bindal ma ko, nga xam ne ci loolu nga nekk. Bokkoon na ci méthode bi mu doon def, xasida yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne warut a génn mu saytu ko, génne yi ñu ci war a génn teg fee, yi nga xam ne it yu mën a génn la mu jël ko móolu ko, ñu def ko ci daara kaamil, nga xam ne dañ ko doon wecc ko, te da koy saytu boole ko di ko mbind mu rafet.
Ba ci gis nga lam yoon yi ngay dégg, lam yoon xon yi yooyu nga xam ne tursixaan yi ak lam yoon xon yi, yooyu yëpp moom moo ko génne, dajaloo ko. Yaakaar naa si Moussa Xasida defoon na ci ba liggéey bu rëy rëy boo xam ne maanaam mel na la taxoon ñu naa ko si Moussa Xasida feeñ na foofa. Waaw, ndax yaakaar naa ca jataay ba mu toog rek xasida tudd na lu ëpp 100 xasida yoo xam ne daan xasida sangam tursixaan yi nangam ma nga ca xasida sangam, ñu koy bind di ko bind ba mu mat, Sëñ Abdou Lahad génne lu ko. Te da cee defoon maam, da cee def lu rëy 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 moom Sëñ Abdou Lahad, ndax bari na ay diiwaan yu nekk, diiwaan yi xasaayid yu ñu gis fi may waxee yoo xam ne Sëñ Abdou Lahad ko mollu woon. Ginnaaw bi lañ ko jël yéen yóbbu ko bitim réew du ko fa mool. Waaye képp ku mos a jamonoonte Sëñ Abdou Lahad te mos a bindu kaamil yit ko wala sa loxo rafet, boo dikkee jox na la jukki ne la bind ko wala mu féetale la am mbind. Amoon na ñoo xam daanaka da leen a jëloon uniquement ngir bind kese kese kese. Mokkal gi nag moom wax dëgg Yàlla mënee su laa takk fu mu tegoon. Ak fonk gi mu ko fonkoon, fonk gi mu doon fonkoon xasida ak jàngkatu xasida. Daan wutlu ay jàngkatu xasida, daan dem ci kër sax fekk fa koy mën a jàng, mën a jàng lool xasida, mu àbb ko kooko ne ko dama bëgg nga jox al ma ko. Loolu da ko daan def. Te bari na ci ñu baree bare ñu si ma tudd ku mel ne si yëpp Laxa Touré, dégg nga ni meloon, ñeneen ak ñu baree baree bari. Fonkoon xasida itam, bu masaan a bëgg, bu ñu masaan tàmbali xasida bëgg ñu dagg ko. Am na bés boo xam ne dafa génn ci këram gi jëm belal. Bi mu génnee rek ay jàngkat yu fa nekkoon daaj daaj ab jës bu mu ne bëgguma ñu dagg ko te génn naa ba noppi de, waaye nañoo topp. Ñeer wut am mbaar, ñooñu jàng xasida yi dugg ci biir mbaar ba topp ci gannaaw Sëñ Abdou Lahad, waaye bàyyiwu ña ngay yëkkati di riima ka yëkkati ba àgg belal, àgg toog ca garab ga àggale. Nga xam ne nee na xasida gi moom bëgg koo romb te bëgg ko fee bàyyi, te it mënut a ñàkk dem. Mu ne kon nañ ma topp. Kooku noonu la fonke woon xasida. Bu masaana xëy, wax nañ ne am na ñu daa wax ne daana xëy jàng 10,000 bayit. Am na ñu ne de daana xëy jàng 3000 bayit la daan ndékkee bu masaana xëy. Bu masaana toog ci biir nit ñi sax ba nit ñi lëjal ko, ba mbooloo mi bari ba mënu koo ñàkk a jàng te xamut nu muy def, day woo Baay Bàcci Géey, moo doon chauffeur bi. Da koy woo dugg ci oto bi ne ko wuti Njaaréem. Bu ko defee mu nekk ci oto bi di tari di tari di tari di tari di tari ba àgg Njaaréem. Bu àgg Njaaréem mu wër jumaa ja, mu waaxu mu ñëwaat, bu agsi, buy agsi ci Touba tasanteeg li mu bëgg a tari lépp mu tari ko, doog a duggaat ci mbooloo mi toog. Kooku yaakaar naa li dale fii ba Njaaréem ngay tari di tari ba àgg dëppaat ñëw. Kooku yaakaar naa li mokkaloon ci ay xasida ak ni mu warmaale woon xasida ak musta nekk, musta fanaan benn kër boo xam ne xasida jolli wu fa wala ñu di ko fa jàng, musta nekk fenn foo xam ne itam nitu xasida nekku fa di ko bindal wala mu ko koy jàngal muy dégg. Daa àggoon ci maanaam li koy wéttali muy xasida, moom amutoon benn wéttal bu dul xasida. Waaw, tey da ci daan génne ay xekkam yu bare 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 yoo xam ne mënees su ko leeral fi, waaye ay xekkam yu bare la ci daan génne. Xasida goo ko mos a tudd, am na ko mos a ñëw ci moom ne ko xasida gi gën a fort, gën a kii, xamoon mu ko waxee, xasida gi gën a fort laa bëggoon, gën a diis, gën a kii laa bëggoon nga jox ma ko, ma di nga wax ma ko ma di ko jàng. Gi ci gën a diis. Sëñ Abdou Lahad ne ko boo demee ba gis gi gën a woyof nga indil ma ko man ma di ko jàng. Kooku du ko bëgg a wax ne ko xasida yëpp a yem. Daana wax it ne Sëñ Tuubaa loolu mu waxoon ne lim njëkkoon, lim bindoon njëkk géej gi, looloo gën a, maanaam loolu nanguwul. Daan ne lim bind bi mu nekkee ci géej gi loolu, maanaam ginnaaw géej gi loolu moo nangu, waaye bi njëkk muy dem ci géej gi lim bindoon nanguwul. Mu ne loolee mu wax ne nanguwul moo gën ci ñun taalibe yi. Dañ ne moo gën a gaaw ci faj suñu aajo. Ne ginnaaw lam ne nanguwul sax ñun mënuñu ko jox àqam, waxuma laa kon la nangu. Kon foofu la tegoon xasida, foofu la ko jàppe woon. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom gën koy dolli ay tawféex. Liggéey na ci Alxuraan, liggéey na ci mbindeef yi, liggéey na ci jaami Yàlla yi, wan nañu kan mooy Sëñ Tuubaa, liggéeyal na Sëñ Tuubaa, wane yoon wi, xàll ko, def fi loo xam ne it ba ilaa yawmi diini deesu dootul fay. Defu ko dang muy matière bu ñuy teg nii, waaye tabax gim tabax ay nit yoo xam ne bu la loolu wër nañ ñi ay produits Sëñ Abdou Lahad lañ, te ñooñu di symboliser fii may waxee yow murit gi. Ñooñu rek sëñ bi doyoon na sëkk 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 ñu njëkkal Seex Abdou Lahad. Damaa jël la nag baatin ba ko Sëñ Tuubaa defoon ci moom, mu fa pëstéef daal wax ne loo yaakaar joojee Sëñ Tuubaa waxoon ci man ne am na ko dey, su ma ko namee tas Yàlla naa faatu. Xool sëñ loolu, yaakaar naa di ku xool mbiram. Waxuma la nag, xam nga ñu bari dañuy xool naan kër mag moom geek yokk jumaa jeeg ay daara kaamil ak ay yooyu moo gën a tuuti ci li Sëñ Abdou Lahad def. Wallaahi lazim, loolu moo gën a tuuti ci Sëñ Abdou Lahad def. Bari na, bari waa ne fi may waxee ku réaliser lu bare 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 ci kàttanu Sëñ Abdou Lahad nga ko defee. Bari waa ne ku mucc ba nëgëni Sëñ Abdou Lahad a tax. Waxuma la dara, waaye mbañi rus yi nga xam ne ñu ci bari nëgëni waroon naa fekk yoon topp leen ci lenn wala dara, Sëñ Abdou Lahad jaar ci suuf suturaa leen, dindi leen, te ñooñu jote wut ak ñoom dara.
Boole ko bu coow yi léegi la am rek. Coow yi ngay gis nii léegi yi xew ci dëkk bi nii léegi la am rek. Waaye buñ waxoon ne Sëñ Abdou Lahad nga nee di ñëw, nga gis ñu bare bare ñu kii yaat defarwaat de, dégg nga. Ndax yoonu murid bii ñu jël nii fi may waxee yow, bëgg ko def wax sa xalaat, dégg nga, ku ne naan nii laa ko giseek sëñ bi, nii laa ko yëgeek, man déggin wi laa ci am ak di mu wax ñu wax nangam. Loolu bu fa Sëñ Abdou Lahad nekk kenn jimu ko xalaat. Boo waxee ne dañ naan jamono fi toll, jamono Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad xoolu lool de. Sëñ Abdou Lahad fa mu nekkoon ci ak wegeel ak fulla ak jom ak dogu, maanaam amul kenn mësu ko jima jàng. Looy bëgg a wax wala nga di ko xalaat, da nga ko xalaat bu baax a baax a baax doo ko wax. Kon yàlla ñu ko yàlla fayal, yàggal fi njabootam gi ñu yàgg fi, yàggal fi sëñ Sidi Sëñ Abdou Lahad, yàggal fi it suñ buntu ci Sëñ Abdou Lahad muy sëñ Seexuna Sëñ Abdou Lahad, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi wéral ko, di ñaanal itam mboolem koo xam ne Sëñ Abdou Lahad saf na la rek, maa ngi lay ñaanal tawfeex Sëñ Tuubaa. Waaw, waaye ku Sëñ Abdou Lahad saf daal, ñaanal naa la tawfeex Sëñ Tuubaa. Jëpp ma ne safut kenn nag. Waaw.
Mel ni jamono ji fële ca Italie, bokk yi nga xamante it ñoom ñuy dundal màggal ci li nga xamante ne mooy ci samedi jii, mel ni it ñi ñuy topp ci jataay bi, xam naa nga nuyuwaale ndax day mel ni dëkk bu miin la ngir Sëñ Tuubaa ak xasida yi, mel ni ñu ngi lay topp ci jataay bi.
Waaw, ñoom ñu ngi leen di nuyu bu baax, waa fédération Cheikh Abdou Lahad ba fa nekk, nga xam ne màggal ga ñu ngi koy def samedi bi ñu jëm di Touba Pontevico. Incha allahu taala sax mën naa am bu ko yàlla dogalee mën naa am ñu ànd ko ñoom incha allahu. Ñu ngi leen ci di tayit ñu fay def liggéey bu rëy, te ñu bari ci daara Sëñ Abdou Lahad lañ jaar, waaye bañ demee foofu fàttewuñ leen Sëñ Abdou Lahad defaloon. Maanaam dëkk ba fokku leen de, booy xool sax maanaam ak murit dëgg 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 dëgg, maanaam foofu la gën a neex a jànge sax. Da ngay gis koo xam ne maanaam da nga naan ko jàkk rek xam ne kii da nga ko boo ko moom boo ko xoolee da ngay xam ne kii am na lu Sëñ Abdou Lahad def ci moom. Waaw, te am na ci ñoo xam ne da leen a yar ba noppi tërbiyee leen, jàngal leen, dégg nga, ba tarxiya leen, def ci ñoom li ñuy def ci ñoom ba noppi ne leen man ngeen a dem noppi ngeen a yàqu. Loolu leen wax, man ngeen a dem noppi ngeen a yàqu. Waaye ku dem Europe, te boo tuddee Europe tuddaale nga mboolem fu taalibe bi nekk. Jàmbaar jàmbaar dëgg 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 dëgg, ku fàttewul boo demee danga ko fa gis. Bari na fa ñoo xam ne fi may waxee yow, bu ñu xasee gis ku bokk ci Sëñ Tuubaa, waxuma la ku bokk Sëñ Abdou Lahad de, te ñooñu Sëñ Abdou Lahad leen yar, la leen Sëñ Abdou Lahad yare woon ba tey fàttewuñ ko, ña nga ca. Mooy jàng, liggéey, jaamu yàlla. Amul lenn lu ñu def, duñ tooñ duñ fayu, duñ tooñ duñ fayu. Ku du tooñ du fayu nag yaakaar naa dana mucc. Waaye nag ñu mat a sargal lañ, ñu mat a sant lañ, ndax ña nga yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bu foofa. Ñu ngi ciy sant bu baax mboolem jëwriñ ñi fa nekk. Am na ci sama xarit boo xam ne ñëpp xam nañ maag moom, Sëñ Modou Thiam, Sëñ Xaadim Mbay, suñu baay du suñu nijaay du suñu lépp, moom moo yor kër Sëñ Tuubaa ga nekk foofa. Ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey ba, ña ngi cay taxaw taxawaay bu rëy. Màggalu Sëñ Abdou Lahad Pontevico bu ñu ko fay def, maanaam da ngay jàpp ne tey la màggalu Tuubaa. Bokk na ca bis yi ñi fay gën a tudd ci bis yi ñuy amal ci bitim réew. Fu ne la nit di jóge di ñëw ca bis boobu di ko fekk si, te lépp jubluwuñ ci lu dul delloo njukkal Sëñ Abdou Lahad. Kenn ñëwul fa kenn, kenn ku nekk sa bopp nga fa ñëwal. Kon ñu ngi leen ciy soññ bu baax, fu waay mën a nekk te nekk ca gox booba, loo doon def na nga ko bàyyi, ndax ñàkkul boo ko yëgee boo ko yëgut. La waykat ba waxoon ne Sëñ Abdou Lahad boo ko yëgee boo ko yëgoog jariñ na la. Maanaam boo ko yëgee ak boo ko yëgul lépp jariñ na la, boo ko xamee boo ko xamut it jëfal na la. Kon képp koo xam ne jàpp nga ne Sëñ Abdou Lahad mas naa def dara sa xol sedd ca, wala mu def dara lu jëm ci mu wër leen la yow mii boo nekkee murit tey, xoolal sëñ bi bàyyi laat, sëñ bi tey bàyyi laat mu amutoon, boo amutoon ci murit gi fu ñu jëm. Bàyyi laat ni amee xorom ak colin beeg ni mu mel, te identification bi amul kenn ku ñu lay joxoñ ku dul bàyyi laat. Nga xool maxtu mi ci nekk, kaalaam gu saf xorom googu mu daan kaala, nga xam ne boo ko kaalawoo, boo xam ne bu musaan toog nii kaala gi nit am na ko kilifa ko ci daan roy waaye mënu ko, nga xam ne buy jóg nii naan oto ba tàkk na, waaw tàkk na kay, mun acc kon bisimilah, nga xam ne fi muy jógee rek lay def nii, am nu ko def noonu roof ko te mënut a yëngatu bam kii. Sëñ Abdou Lahad mu kaala wu rek génn noonu sol maxtu mi di dox noonu, maanaam loolu maanaam bu doon luy am la nii jar na fay dugg di ko xool. Waaw, barke Cheikh Abdou Lahad. Waaw, loolu rek jar na dugg. Maanaam yàlla ko bindee woon am xorom.
Maanaam ca xorom si ci jëmm ji la ne. Waaw, maanaam moom dafa boo ko xoolee rek xam ne murit a ngi nii, saadixa ngi nii, ku dëggoo ngi nii, ku bëgg Sëñ Tuubaa ngi nii. Moom mooy doon Sëñ Abdou Lahad. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kenn mënta def luñ ko lu maanaam nit defut lu gën a rëy. Man li ma jàpp mooy nit defut lu gën a rëy, murit defut lu gën a rëy fi nii delloo ñu ko Sëñ Abdou Lahad ak sant ko. Ndax képp ku di ab jullit, dama jëlale jullit, waaye képp dama jëlale kuy jullit, waaye nit rek Sëñ Abdou Lahad def na ci loo xam ne wër na leen lii sëñ bi maanaam am nga ci sa wàll yow. Kon ñun ñëpp ko war a delloo njukkal, ñun ñëpp ko war a ñaanal, waaye ñun ñëpp war a jàngataat nag la doon lam doon def la toxal moo ko def, ñoo xam ne jamono ji moo ko laaj. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Lépp lu ci dëng ñu na, waaye nag li may faral di wax saa su ngeen wootee ñu ñëw ak fu ñu mën a woo, bu ñu waxee ba àggal wax nañ ne xamuñu te mënuñoo ñàkk wax, waaye bu ñu waxee ba àggal nag kemtalaay lañ xam mën na am ñu juum ba wax loo xam ne du noona. Waaye ku ci jël benn baat jariñoo baat boobee nga dégg ci benn baat boo xam ne war na lii njariñ la, na nga xam ne baat boobee taxoon ñuy wax ñun, waaye baat ba la lënt sam xel taxutoon ñuy wax. Xëy na dañoo rëcc ñu wax ko, waaye la ñu taxoon di jóg mooy ñu jariñu, te njariñ li mooy li nga dégg te muy njariñ. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, yàggal fi Serigne Sidi Sëñ Abdou Lahad, yàggal fi Serigne Mountakha, moom it li nga waxoon léegi am na yoon mu wane. Waaye Sëñ Tuubaa moo mel noonu, jamono ju nekk ak ka war a ñëw ak kam laaj. Jamono Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad képp a waroon a ñëw. Jamono Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Abdou Khadir dong nga fi waroon nekk diggante boobu.
Cey, wér na.
Jamono Sëñ Saaliw ak li mu fi toog ak li mu fi def, jamono jooju Sëñ Saaliw képp a baaxoon. Waaye jamono Sëñ Saaliw lu demee, Sëñ Alaaji Baara ñëw ak ni jamono ji demee woon, Sëñ Alaaji Baara dong nga fa mënoon nekk. Cheikh Sidil Muxtaar mii fii bàyyi ko barki démb, jamono yi mu fiy nekk lim def mooy lim laaj. Kenn ku nekk boo dikkee lan la Sëñ Tuubaa def loo ngay def. Cheikh Sidil Muxtaar jamono yi mu dikkee noonu mu ne tekk tekk jooju mënutoon a ñàkk, noppi tey jëf, def fi loo xam ne kenn mënatu cee ñàkk teg bët.
Wér na.
Sëñ Muntaxa mi ñëw jamono jii mu ñëwee ci la war a ñëwee, nii mu doxee Yàlla na yàgg lool, yàgg lool, ñu ànd yàgg yàgg koog moom, waaye nii mu def rek la. Maanaam Sëñ Tuubaa ci boppam mooy sor woo xam ne bés mooy siru rabal boo xam ne bés bu set ak sor way génn. Waaw, saa yaakaar ne jeex na rek, bu subaa ñu génne waneen sor bu bokkut ak wañ génne woon. Mor mbirum Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Kulliyati mujisatun ta'axxarat wa xayru xayraatin la dee ka du xirat. Sama tey ju ne day gàccaal sama démb. Te loolu yaakaar naa ñun ñi judd barki démb gis nañ ko. Lii ñu mën am ko suñu bàyyi amuñu ko woon, mënuñu ko woon, te lépp ci barke Sëñ Tuubaa lañ ko amee. Kon sant ko, gërëm ko, topp ko, te yaakaar ko, wóolu ko, doyloo ko, képp moo ñu war. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaakaar nañ ne képp koo xamante ni rek yaa ngi doon ànd ak ñun ci jataay bi, moo xam ci réew mi la ak ci bitim réew, sa xol sedd na bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moo fi génne ngir suñu jàmbaar ji nga xamante ni moom la ñuy fàttaliku, muy jàmbaaru lislaam ji nga xamante ni mooy Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Mu doonoon koo xamante ni saa su ne rek comme li ñuy wax rek mooy ëpp na sax ñuy toog at ba at di ko fàttaliku. Bis bu Yàlla sàkk dañoo waroon jël lenn ci li nga xamante ni moom la daan doxee, wala moo xam discours yi nga xamante ni daan na ko def, ñu ciy jël di ci nemmeeku bu baax a baax a baax a baax ngir mën a teguwaat ci li nga xamante ni mooy siraatal mustaqim. Ndax moom kat loolee la fi wane, loolee la fi jëmbat ba tey jii ñu ko noppee gis, ba tey jii ñu ko noppee gis. Teewul it fépp foo xamante ni ñi ngi waxtaane jikkoy Serigne Abdou Lahad, liñ ciy njëkk a remarqué mooy dëggu gi nga xamante ni amoon na ko ak it jariñ nga xamante ni moom la daan jariñ mbindeef yépp. Kon xam naa dañuy tënk li nga xamante ni mooy jataay bi, di wéy ak yéen rek suñu yeneen jataay yi nga xamante ni it indil nañ leen ko ci li nga xamante ni mooy màggal gi nga xamante ni mooy màggaluk Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Insha Allahu rabbi ngeen gis noonu ñu ànd ak yéen boobu ba léegi ci ay jataay, ay plateau yoo xamante ni indil nañ leen ko, te dara waralu ko lu dul ñu fàttaliku ki nga xamante ni mooy jëmm ji, comme ni ngeen ko déggee rek ci biir waxtaan wi. Kon ba tey ñi ngi jaajëfal équipe bu technique bu Touba Vision yëpp. Suñu waxee Sëñ Xaadim rek daanaka matale la ñëpp. Biti bi buñ fa tuddee Sëriñ Ablaye Sey rek day mel ni matale na ñëpp, soxna yi, soxna Jaar Guèye, ñëpp rek ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di jàpp nga xamante ni ci lañuy jàpp ci liggéey bi. Di leen wax ne Touba Vision saa su Nekk nii rek la ñuy fesee ne di ànd ak yéen lépp loo xamante ni mooy mbégteem donga yi, muy waxtaane sëriñ bi ak ñoñi sëriñ bi ak leeri sëriñ bi, saa su nekk ci ngeen ñuy gis. Kon xam naa di sàkku ñaan ci yéen képp koo xamante ni rek yaa ngi janoog ñun, suñu yitte ak suñu bëgg mooy saa su nekk ci lii ngeen ñu xamee, ci lii ngeen ñuy gisee. Kon xam naa dañuy tënk li nga xamante ni mooy jataay bi rek, indil leen suñu yeneen i élément yoo xamante ni indil nañ leen ko ci màggal gi nga xamante ni mooy màggaluk Sëriñ Abdou Lahad. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoulaye Lahat, Cheikh Abdoulaye Lahat Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon. Sa yéene ci Sëriñ Tuubaa nga xëy ko matal.